Donc xam ngeen tey am na lu xew Sénégal. Mooy lan? Mooy ki nga xam ne génn na àdduna Sénégal, génn àddunaam daal di métti Sénégal yi bari ak fu Sénégalais mënti nekk. Ba mu déggee jëmm jooju génn na àdduna, métti na ñu bari. Mooy Aziz Dabala ak Wali. Ñu ñaanaat sunu borom, yal na leen Yàlla yërëm, xare leen aljana. Di ñaanaat it justice def liggéeyam. Yaakaar naa ni ay jamono def nañ ci live. Aziz Dabala nekkoon ndaw boo xamante ni si milieu artistique la nekkoon, daan fecc. Ñu bari feccal na leen seeni ay clip. Jamono di dox ba tey am ay samba sulabal ñëw def jëf ju ñaaw, jëf joo xamante ni jamono jooju kenn mënul nelaw. Koo gis mu ngi mel ni dafa bokk ak Aziz Dabala ndey ak baay. Donc mu amoon yéene nekk ci art bi, nekk ci fecc bi, pour rek taxaw waa këram, rawatina yaayam. Amoon yëg-yëg ba ne woon bëgg na daal yaayam ji tey nga xam ne moo ko andi ci duniyaa, mu daal di féexal xolam. Mais xëy na comme ni ñuy wax rek, l'homme propose, Dieu dispose. Moo tax rek tey gis nañu ay vidéo, gis nañu ay vidéo muy Aziz Dabala yéene bu mu amoon pour dugal yaayam ci kër. Yéene boobu fekkewu ko, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, yaayam mujj naa dugg ci kër. Grâce nag à vous, yéen sénégalais yi. Mooy ku si joxe dërëmam, ku si joxe ñaar dërëmam, ku si joxe fukki dërëmam, yéen ñëpp Yàlla sunu borom moo leen di fay. Parce que nag wax dëgg fa Yàlla, daan nañ ci def wax boo xamante ni fii la doon xewee ci kër gi, débat, rawatina sax bu ñu ne woon bëgg nañu pour Aziz taxaw waa këram, daan nañu lancé cagnotte. Bu ñu lancé cagnotte nag, joxe woon numéro mbokk yi, mbokk yi ñoo doon jël cagnotte bi. Ci cagnotte yooyu sénégalais yi doon dajale xaalis boobu it sàndiwuñ ko. Def nañ ci lan mooy yéene bi Aziz Dabala amoon pour defaral yaayam mu am dëkkuwaay. Xëy na fee mu tëdd tey sori na yaay ji lool, mais mu ngi gis li sénégalais def. Mooy lan? Rêve bi mu amoon, sénégalais yi eggali nañu rêve bi. Waaw, donc tey loolu la ñu bëgg waxtaanee. Ba tax na sax gis nañu nit ku baax di koo xamante ni artiste la woon, artiste ak moom feccal na ko sax clip di Demba Guissé. Moom it gis nañ si vidéo yi mu def geste bu rafet, parce que jamono ji ñi doon ànd ak Aziz Dabala ñu bëri dañ ko fàtte. Fàtte nañu di dem këram di gestu ji yaayam wala di sax di ko woo, mais Demba Guissé deful noonu. Gis naa si vidéo yi, gis Demba Guissé xam ne tabaskee ngi ñëw, jël xar daa di koy yónnee waa kër Aziz Dabala. Geste bee am solo, parce que ñu ngi nii jamono ji ay nit di jël xar di ko may ay milliardaire wala ay millionnaire wala di ko may ñoo xam ne yelloo luñ ko. Mais Demba Guissé xool na ni Aziz Dabala moo doon jëndal tabaski yaayam xar. Aziz Dabala ren nekku fi. Demba Guissé ne pourquoi pas ma jël xar yóbbul yaayam. Ba ko Demba Guissé defee nag, mel na ni sénégalais loo ko defal. Loolu day wane ne que Demba Guissé, il est reconnaissant, parce que même dernier clip bi sax Aziz Dabala fecc na si. Donc ku waxoon ne Aziz Dabala clip Demba Guissé dina génn te doo ko fekkee, du ko gëm. Donc Demba Guissé mu ngi dox kóllëre ba léegi lu ko boole woon ak Aziz Dabala. Dem na waaye fàttewu ko, parce que bu ko fàtte woon du jël geste bi mu def tey, jël xar yónnee kër ga. Donc dañu wax ci vidéo yi. Balaa boobu rek dama bëgg ngeen tapoter live bi. Demba Guissé si boppam am na lu mu woyoon, mooy lan? Moytu. Parce que Aziz Dabala, ku ko ne woon tey jii di nga génn àdduna, lan mooy yóbbu sa bakkan fële ca yëwmal xiyaam, ñi la jege ñoo koy def, du ko gëm. Moo tax ñu ne jën ak ndox jege woon nañu lool, waaye gis ngeen ndox mooy baxal jën. Donc moo tax nit ku ne sóoraaleel, moytul doomu aadama, da ngay ñaaw njort. Waaw, nee nañu du lépp luy briller rek mooy or, du lépp lu weex rek pëndëx meew la. Jamono moo nekk jamono ju tëradi, jamono ju doy waar, jamono ju yéemu. Loo xalaatul rek doomu aadama daf koy def. Loo xalaatul ne lii doomu aadama du ko def, doomu aadama daf koy def. Moo tax nit ki tey da ngay xool fi ngay dugal sa bët, xam fi ngay dugal sa làmmiñ, xam fi ngay teg sa tànk, parce qu'on a tout vu. Aziz Dabala tey ñu ko rey, du ay japonais ñoo ko rey, du ay gambien, du ay chinois, du ay français, ay sénégalais ñoo ko rey. Yan sénégalais yu ko jege woon, ñoo xam ne mu ngi leen doon dundal, Ñoo xam ne mu ngi doon jàkkaarloo ñoom di fecc, di bokk ak ñoom ataaya, ñooñu ñoo ko faat tey. Pour lan? Gañe si lan? Ñii faat tey benn Aziz Dabala, au finish lan lañ ci gañe? Lan? Ndaw boo xamante ni jeune la, xejoon na fi ba si kanam, amoon na ay projet, nekkuloon dara ñàkk fayda. Lu mu nekkoon mooy gëm boppam, nekk si aar bi di fecc, feccal fi bépp artiste boo xam ne mu ngi Sénégal, te loolu métier la. Feccam nag si la doon dundal boppam, di su doon dundal njabootam, rawatina yaayam gi ko andi si dunya. Donc kooku tey bu nekkee ndaw, jékki-jékki ay nit sàmba sulabaal, nit yu bon jël bakkanam, deeta waay sax ñin si njortoon ne am na lu ñu def ba ci Nabou Leye bii. Gis ngeen tey yoon bàyyi na ko, tegandi di ko loxo ne liberté provisoire. Ba léegi comprendre ñu lan moo tax Nabou Leye am liberté provisoire. Jaaxal na Sénégalais, parce que lu toll ni DIC du police Parcelles, du police Pikine. Bu demee jàpp ji benn nit, jox procureur, procureur xool yóbbu, ñu toog quelque temps, ñu jékki-jékki bàyyi, te dossier bi eggagul fu sori, parce que instruction lañ tëdd. Foog juge bi woo leen, déglu leen ba xam ñoom lu ñu wax bu ñuy wut liberté provisoire, wut liberté provisoire. Mais gis ngeen juge instruction bi dégloogu leen sax, ñu jékki-jékki rek ñu ne benn Nabou Leye dem na liberté provisoire. Moo tax tey jamono ji ku dee rek yaa perte. Bu doon dëkk nasaraan yi la, bu ñu jàppee ne nit kii dangaa faat, balaa ñuy bàyyi di nga woy mbay de. Waaw, bu doon Amérique wala France wala fu mu mënti doon, fii amul barki sëñ bi, amul barki mon frère, amul barki ma sœur. Fii yoon dañ koy teg si yoon, rawatina ñëw tudd la ci mbiru faat bakkan. Parce que ñun ñëpp nag fii lañ toog un bon jour, accusé wuñ kenn. Ñun lu journaux yi bind rek la ñu liir. Kaliphone mu ngi France, xamul lu xew Sénégal. Journaux yi di journalistes yi ñoo bind, muy ay Observateur ak ay Seneweb ak yeneen i journaux de la place, ñoo bind ne enquête bi ubbi nañ ko. Balaa enquête bi du ubbeeku, am na ku ñu jàpp Touba. Ki ñu jàpp Touba, gendarmerie Touba andi ko Dakar, andi DIC. Si noonu la ñu convoqué ay nit di leen di déglu, si lañ leen bàyyi ñuy ñibbi. Si la ñu tudd turu Nabou Leye ne déglu nañ ko, bàyyi ko mu ñibbi. Ñu woowaat ko, déglu, bàyyi ko mu ñibbi. Ñetteelu yoon ñu woo ko, ñu ko toogal. Lan moo tax ñu ne ko toogal? Il faut ñu poser question boobu, parce que yaay Aziz Dabala woo nañ ko, ñibbi na. Frère Aziz Dabala woo nañ ko, ñibbi na. Kii ñi doon ne est-ce que moom la wala du moom, borom kabba, woo nañ ko, ñibbi na. Nabou Leye ñu woo ko mu ñibbi, ñu woowaat ko mu ñibbi, beneen yoon ñu woowaat ko, téye ko foofu, téye ko, fanaanal ko, fanaanaat, defeere, yóbbu wuy procureur. Mu dem, procureur ne ko ñibbil, procureur ne ko taral mandat dépôt. Ñu toog jékki-jékki rek ne génn na. Te balaa ñuy jékki-jékki ne génn na, déggoon nañu rumeur ci réseau yi, ñu ne am na ay avocat yuy waajal pour Nabou Leye génn. Teguñu sax weer ñu ne génn na. Sénégal googu la de. Sénégal googu mooy ay bras long dafay dox, mooy ay allo kooku sama boy la, sama jarbaat la, taalibe sëriñ bi la, parti pata, ñu libéré. Loolu moom mooy moo xew Sénégal, qu'on se dise la vérité. Parce que DIC du police yi di arrêté saret yi ak car rapide yi. DIC mooy Division des investigations criminelles. Ku jaaxle rek wool DIC. Loolu seen liggéey la, enquête la nu mën. Te déggoon nañu ci journaux yi ñu ne téléphone bu borné ñoo ko doon liirandoo, bëgguñu ci revenir at. Mais loolu yëpp tey dinañ ci defaat débat. Demba Guissé incha Allah woo naa ko léegi, bëgguloon sax dugg ci live, mais dam ko ni geste bi nga def dafa rafet, te bëgg nañu nga wax ñu sa diggante ak Aziz Dabala lan la woon ba tax nga jékki-jékki tey jamono ñëpp di xalaat xar pour seen nijaay, seen bàjjan, seen tante, yow nga dem sa xel dem ci Aziz Dabala. Moo tax bëgg naa après dina dugg léegi si live bi, bu ko defee dinañ teg yenn extrait yi, bu ko defee ñu jël leen yéen it ngeen waxtaan ci seen xalaat. Donc rek Demba Guissé si boppam am na lu mu woyoon, mooy moytu. Ma leen di santaat it ngeen di moytu di sóoraale. Waaw, jamono ji jamonoy moytu la. Donc bu ngeen demee ci kii le titre de chanson, boo duggee YouTube rek bind Demba Guissé moytu rek di nga ko gis. Donc clip boobu di nga si gis sax Aziz Dabala mu ngi siy fecc. Da ngay dem rek si YouTube bi nga tàppee Demba Guissé moytu rek wala maandu rek, affaire yooyu di nga ko fa gis incha Allahu rabbi. Ñu koy jaajëfal, xam naa ni dinañ ko jël léegi ci live bi. Balaa boobu dafa def geste bu am solo. Geste bi moo nekk nii, c'est à saluer, c'est à remercier. Waaw, xam nga man moom bu ma gisee nit def lu rafet rek dama koy rafetlu. Waaw, attends.
Dama koy rafetlu parce que lu am solo la Demba Guissé def. Donc mu ngi noonu, ngeen bàyyi ma tuuti rek ñu seetaan lii la Demba Guissé def. Demba Guissé lii la def, gis ngeen, gaare oto, yeb si xar, wàccee, yóbbu kër yaay Aziz Dabala. Du gis ngeen lii la Demba Guissé def. Tabaski ñëw na, ñu bari di xalaat seen njaboot. Demba Guissé xalaat Aziz Dabala moo doon jox yaayam xar, daal di jël xar bi yóbbul yaay Aziz Dabala. C'est à saluer. Demba Guissé moom dawul digganteem ak Aziz Dabala. Aziz Dabala demul, Demba Guissé daal di koy fàtte. Geste bi rafet na. Du gis ngeen lii la Demba Guissé def. Donc ñu jaajëfal ko. Lii boo yorul xol bu rafet doo ko mën. Waaw, lii boo yorul xol bu rafet doo ko mën. Gis ngeen xar bi du xar bu ndaw. Demba Guissé jël na ko yóbbu ko kër yaayu Aziz Dabala. Donc vidéo bi dinañ ci ñëwaat. Donc gis ngeen ko, xar bee nekk nii, Demba Guissé moo ko def si Sénégal nu mu toll. Aziz Dabala nu mu bëri woon ay xarit, mais kenn fàttalekul Aziz Dabala ku dul Demba Guissé moo def nii. Gis ngeen ko, xar bi mën na tabaski, macha Allah. Aziz Dabala bu fi nekkoon moo koy defaral yaayam, mais Demba Guissé toogal na fi Aziz Dabala. Gis ngeen ko, yaay bee ngi noonu. Donc dinañ ci ñëwaat incha Allahu rabbi. Donc toppate leen live bi. Demba Guissé bu dee mu ngi en ligne, nga def demande ñu laaj la rek quelque la ñu déglu lan moo xewoon tey foofu kër ñoom Aziz Dabala. Gars yi, ñu tapote live bi s'il vous plaît, ñu déglu.
Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, jërëjëf mbokk internet yu Impro ak mbokk internet yu Seen Buzz. Tey nag ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh. Li nu fi indi mooy dox tànki jàmm, dox tànki kóllëre, waaye dox tànki sàmm kenn ku nekk li nga xam ne moom moo warloo ak ki la Yàlla boole lool. Ba tax na ki nga xam ne mooy nit ku baax, nit koo xam ne nit ku bari ay valeur, di Demba Guissé, di artiste bi nga xam ne kenn ku ne gis na ko li muy liggéey. Tey am kóllëre gu mu amoon ci digganteem ak Abdou Aziz. Waaye li ñuy njëkk a def mooy ñaanal Abdou Aziz, Yàlla yaatal bàmmeelam, Yàlla yërëm ko, mook ak xale bi nga xam ne tey moom la ñu bokkoon faat leen fee ci appartement ba, muy bis boo xam ne le monde entier ñoo ko jooyoon. Waaye li ma doon wax laay waxaat rek, Yàlla du la bind ci 10 fan, rey la ci 5 fan. Kenn ku ne Yàlla bis bind na bis bi nga war a dem ak la lay yóbbu. Naam, demin bi moo métti, ñu ngi ciy tàllaat loxo rek, wóolu nañ suñu justice ñu topp loolu ba mu leer, ndax lu ne am na lu ko sabab, waaye bëgg na noo xam lan mooy ni sabab boobu. Demba nag amoon ay relation mook Abdou Aziz yoo xam ne yu doyoon waar la. Ba tax na bi ñu waxtaanee barki démb, mu ne ma: "Fadel, man daal dafa am lu ma mbébét mu nekk sama biir dënn, nekk sama biir xol." Ndax kenn ku ne xam ne ñu ngi jub Tabaski, te période bi képp koo xam ne rek kilifa nga di borom kër, lii nekk sa yitte, nekk sa xol, mooy yóbbul sa waajur xar. Yàlla def Abdou Aziz wuute ko daaw, mu fekk ko ren, fekkewu ko. Demba damay fësal yéene li nga xam ne mooy Abdou Aziz mooy yóbbul waajuram xar, waaye dama koy def ci discrètement. Ma ne ko non, non, lu baax soo ko dee def da nga koy fësal congaat. Ndegam li bon li ñuy fësal, waxuma ak li baax. Ndax fësal bi mooy soo ko defee nit ñi dinañ ci jàngee xam ni am na ñuy matal kóllëre ak ki neen Yàlla boole loon. Dina yokk tam keneen ku amoon kóllëre ak Abdou Aziz, nga xam ni wéy bàyyi na wéyjur te am na lu ko war ci digganteem ak wéyjuram. Looloo sabab tey ñu coordonné ko, waaye yii sax du lu mu woon taamu, ndax newu fi, mi ngi bitim réew, war a ñëw fii ak ay fan, waaye def ne ma dama koy yónnee ngeen defal ma ko. Ma ne ko nag nañ ko fesal ngir ñeneen ñi jàngee ci xam ni matal nga sa kóllëre digganteem ak Aziz, waaye ñeneen ñi xam ni am na Aziz bàyyi na wéyjuroo xam ne am na lu ko war. Loolu waral tey ñu sabab li tey di ko ñaanal gisee Yàlla yokk ko te Yàlla mën ko, ndax ndimbal de force nit lu mu def ci ñàkkam rek nañ ko ni jërëjëf, ngir lu mu def am na ku mu war te defu ko. Kon Demba, jërëjëf, Yàlla Yàlla yokk la, Yàlla jàppale la, Yàlla taxaw la lu baax li nga ciy def. Lii lépp sàkkuwoo ko, waaye man maa ko coordonné ne nan ko def ngir nit ñi jàngee ci ne kóllëre dañ koy matal. Ba tax na tey mu seet si sunu yaay, di ñaan nag Yàlla guddal fanam, bàyyi ko fi te may ko wér ak bépp yaay. Yaay, ginnaaw bi ñu la nuyoo nag, ziar la, di la ñaanal Yàlla mayaat la xolu muñ. Acte bi Demba def, lan nga ci yëg ginnaaw bu nuyoo?
Fadel, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaan Yàlla yokk seen fan, defal leen jàmm, defal leen musiba ak balaa ak xel maay ak bët bu aay laf cat, a Yàlla fa cat. Jërë ngeen jëf. Li Demba def ni tey def ma bett. Waaw, bett na ma trop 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 trop. Sama xol fees na, xol fees na, waaye di sant rek, di leen sant yéen ñëpp ci teg Demba, ndax lii mën na ko cee bañ a fekk, ndax jigéen rek la. Ma yaakaaroon Aziz ginnaaw suñu borom ba Yàlla am naa njaboot nag, waaye mu def ci man lu rëy la. Waaye Yàlla nag lu ko neex mu def ci jaamam.
Ma amoon kóllëre ak Demba. Du moom rek. Du moom rek. Waaw, comme Demba moom xool na le passé xëy ak li nekk présent, def lii, sant ko rek laa def ak gërëm ak di ko ñaanal. Lépp lu mu sumb, Yàlla na ko Yàlla àggal.
Amiin barke.
Yàlla na ànd ak réussite.
Amiin.
Ak réussir yëpp, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Ànd ak wér ak dal ak tal yéen ñëpp. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ndax ba Aziz demee ba léegi bàyyi woon ma, bàyyiwu leen ma benn yoon, justement yow. Yaa jëkk a teew si diggante Dakar Buzz. Ba ma lay xam sax demagul ni Aziz, xalaatuma woon dina génn àdduna. Waaw, xalaatuma, suñu ko xalaat.
Déedéet.
Nga neex ma rek, may suivre télé bi rek. Waaw, Yàlla xam na, yonent bi xam na. Ba nga ñëw koñ ba rek ma tëb. Ñu ma dem ba.
Aziz dina Fadel ñëw.
Waaw, Fadel ñëw na rek maa tëb génn. Daal di sol ma sax daal, sol ma sax daal, ndax xalaatuma woon lii yëpp, waaye ndeke Yàlla fii da koy jaarale, xam-xam bi fii da koy jaarale ak yéen ñëpp. Waaw, ndax mosu leen gént fii, gént ñëw fii, déedéet. Waaw, gént ko kenn xalaatu ko, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogal bi, lépp Yàlla la.
D'accord, lépp Yàlla la. Tey su Tabaski masaana toll fii, sa diggante ak Abdou Aziz, ban réaction lay am ci yow? Ndax gis nañ ne amul woon sago ci yow.
Wallaahi, bu ñëwee kay ndey saanam daal di wax a wax a wax a wax, daal di xam damaa bëgg xaalis, damaa bëgg xaalis. Su dikkee fekk ma tëdd ci éponge yi, mu ak zëmbay foofu wax, dafa mën a kaf, dafa mën a kaf, ndey saam dafa mën a kaf. Mu am rek daal di may jox dem daal di dem nag réunion, wax du jeex du xaaj kay. Moom ambiance dong la xam, ambiance foo ak ree, à part ça jeex na, waaw.
Ndeysaan, mais acte bi nga xam ne tey Demba def na ko tey, muy acte bu xam naa ne acte bi marqué képp kuy nit ku baax la. Mu ngi matal kóllëre digganteem ak Abdou Aziz. Tey lan la defaat ci yow?
Tey jii kay li mu defaat ci man rëy na. Sama xol bi metti na. Metti ak metti neexaay. Waaw, ndax mënoon na maa fàtte. Baaw ne Aziz dee na, dee na, dee na rek. Waaw, ku dee buñ la suulee wala 3 jours, 4 jours, une semaine. Waaw, li nga xam ne un an boppam mi ngi ci, ah, maa doon ànd ak Aziz. Daana féete fii yaayam. Tey gët fu ma féete yaayam naa ci def man tam sama kéemtalaay kàttan. Sant ko rek, gërëm ko rek.
Daal di koy yóbbul ki nga xam ne mooy njabootu Aziz Dabala, parce que dañoo jëm ci tabaski, te xam ngeen ne bu ñu nee tabaski ne xaru tabaski. Donc xëy na nag maire bi tey dooleem demeewul noonu. Kan moo nekkoon dooleem? Mooy Aziz Dabala. Aziz Dabala moo ko doon yeewal xar. Comme nekku fa nag, wax dëgg fa Yàlla, Sénégal yaatu na, rëy na. Dem ba gisee nekk ba bitim réew, xelam dem ci ne Aziz Dabala c'était un frère. Donc tey du ñu nekk si bànneex, moom mu tëdd fee mu tëdd, yaayam loxoom demeewul noonu, ñu koy fàtte. Moo tax Demba Guissé geste am bi mu def, wax dëgg fa Yàlla, geste bu rafet la, parce que ñu bëri tey seen xel génn na ci famille Aziz Dabala, muy ñan ñi nga xam ne Aziz Dabala daan na leen guddeel, daan na leen bëccëgal. Donc événement yu mel ni bu amee, il faut ngeen di fàttaliku famille bi. Waaw, parce que du force nag, du force, mais geste bi dafa rafet. Waaw, kenn forcé wul kenn ne da nga war a yóbbul yaayu Aziz xar wala soble, du force de. Waaw, amul fu ngeen ko signé contrat, mais nit da ngay fàttaliku. Waaw, da ngay fàttaliku démb ne tabaski ñëw na, Aziz Dabala moo doon góorgóorlu rayante pour jëndal yaayam, tey nekku fi. Donc ñun ñu ngi suñuy famille, ñu ngi jox suñu famille. Donc dajale benn 200 000 wala 150 000, jënd xar yóbbu. Loolu Aziz Dabala fee mu tëdd day kontaan si yow mi ko def. Te geste boo xamante ni la tey, c'est à saluer vraiment. Moo tax ñu ne mention spéciale à Demba Guissé. Li mu def fort na vraiment, ak gars yi waa seen buzz ñoom it. Mooy loolu Sénégalais yëpp gisee rek, dañ doon wër si internet bi, ndeke am na benn surprise boo def, daal di jël xar ak enveloppe rek, daal di yónnee ko kër ñoom Aziz Dabala. Donc ñu jëm tabaski, ñëpp di tal seen njaboot ak seen i mbokk. Ñu jékki-jékki rek gis Demba Guissé fàttale ko Aziz Dabala. Lan moo nekkoon sa lien ak Aziz Dabala, ak tey lan moo la poussé nga jékki-jékki rek sa xel ne far te ne ko biir Sénégal, jël lu toll ni xar bu rëy, macha Allah, yóbbee ko yaayu Aziz Dabala? Ma bàyyi la nga nuyu gars yi, après nga ñëw si sa relation ak Aziz ak lu tax nga fàttali ko Aziz tey ba yóbbul yaayam xar.
Waaw, d'abord maa ngi.
Xëy na dafa am appel, ñu may ko tuuti comme ça téléphone bi comme nekkul non dérangé, ñu déglu Demba Guissé, parce que def na geste bu rafet, jël na xar yóbbu ko yaay Aziz Dabala. Donc muy geste bu rafet, ñu dégluwaat.
Ku ne xam ne ñu ngi jub tabaski, te période bi képp koo xam ne rek kilifa nga di borom kër, lii nekk sa yite, nekk sa xol, mooy yóbbul sa wéjur xar. Yàlla def Abdou Aziz wuute ko, daa mu fekk ko ren, fekkew ko, yóbbul wéjuram xar. Waaye dama koy def ci discrètement.
Ma ne ko non, non, lu baax soo ko dee def da nga koy fësal congaan. Ndegam li bon la ñuy fësal, waxuma ak li baax. Ndax fësal bi mooy soo ko defee nit ñi dinañ ci jànge xam ni am na ñuy matal kóllëre ak ki leen Yàlla boole loon. Dina yokk Keneen ku amul kóllëre ak.
Ok. Demba, daa mel da nga nekkoon communication, donc ñu ngi lay déglu. Ñu gis nga def geste bu rafet, jël lu toll ni xar bu rëy yóbbu ko kër ñoom Aziz Dabala. Lan moo nekkoon sa diggante ak Aziz Dabala ba tax tey Tabaski jege si, ñëpp di tal seen njaboot, yow nga fàttaliku yaay Aziz Dabala dafa war a am xar ndax doomam ko doon defal te doomam nekkatu fi? Lu waral loolu? Ginnaaw bi ñu
D'abord maa ngi leen di siyaar baax a baax. Maa ngi jégalu nag, xam nga man moom daanaka li may dugg live bariwul. Aussi ma lay remercier aussi. Bu dul woon li nga ma woo sànq nag moom, xam naa dama lay aju rek, waaye xam nga bugguma wax, bugguma nga ma wax kàddu ba pare te duma ko def. Moo tax bi ma waxee rek ma ne kon garaawul, mën naa ci dugg. Di la remercier aussi yow, geste bi nga def aussi jëmale ko ci Aziz, ndax aussi ni ku baax nga. Maa ngi dégg sànq ci internet bi Aïda di la remercier, rakam bi. Donc yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Waaw, ma ne maa ngi jéggalu baax a damaa nekk sax, damaa tëddoon sax ni de, waaye xam nga rek mooy loolu quoi. Mais Aziz, xam nga suma xarit la woon, te it yaayam sama yaay la. Tey ni yaayam juree Aziz, noonu la ma juree. Donc comme li Fadel waxoon rek bi, Fadel comme sama xarit la, dañu waxtaan tout le temps. Moom laa ko wax parce que am naa numéro ñi bokk ak Aziz, ku mel ni Moodu Ba, waaye bëgguma woote, xam nga, di wax ci loolu parce que pour man jarul woon sax moo wane ko tout, mu wane ko tout ça. Mais dafa ne woon il faut mu def loolu parce que xëy na bu ko defee ñeneen dinañ def lu mel noonu, ndax maire bi aussi sunu maire la, ay doomam lañu. Loolu kese la woon, xam nga. Te bañ naa ko sax ba bi ma ko waxee, dama ko ne même xaalis bi jarul ngay wax somme bi, yow yóbbul rek nga joxal ma maire bi, c'est pas la peine sax nga ànd ak kenn. Après ci la defee ni kon xaaral ma mu wax ko ak yooyu, mais dama ko insister ba sonn parce que xam-xam on est au Sénégal aussi. Et des fois boo waxee, bu dara amee rek am na nu ñu koy gisee, te man bëgguma woon loolu. Moo taxoon ma wax ko jarul woon sax muy jaar foofu yëpp di wax loolu quoi. C'est pas la peine, na ko jox maire rek, ndax tey bu doon loo xamante ni maa ngi woon foofu, mun naa dem yot ndànk ma jox ko. Waaye xam nga comme nag xar kenn mënu ko envoyé par message. Xar moom il faut nga yóbbu ko, ki nga ko yóbbu it bu dee kooku nga xamante ne bu ko yóbbu foog mu wax ko, te bëgguma ko woon noonu. Vraiment maa ngi ciy jégalu lu baax a baax a baax. Ma lay ñaan rek Kaliphone ak live bi nga may ma rek fi ñu toll nii, xam nga rek moo bañ a avancé daal. Maa ngi jégalu baax a baax loolu moom.
Waaw, non, xam nga Demba Guissé, sunu borom, bu ma juumul, dafa ne dee leen fësal yu baax yi, di nëbb ayib yu bon yi. Li nga def, sénégalais yëpp a koy rafetlu. Parce que defoo ngistal. Yow da nga def sa xol te Yàlla moo tax. Mais lu rafet, yow bi nga ko defee ba pare, ñun dañ ko war a fësal. Bu ko defee ñun saaga yi ñu wàññi ko, ñu wane lii mooy lu rafet. Mais ku la wax ni que lii nga def noo waroo si communiquer, da nga si war a communiquer parce que artiste nga, nga dimbali sa moromu artiste. Rawatina tey kii ñu taf fii di Aziz Dabala, da nga génne benn woy mu ñëw fecc sa clip. Tey sunu borom dogal moom nekku fi. Def na un an, sa xel mënoon na génn si moom. Mais yaa ngi wone ba léegi, yaa ngi def kóllëre sa diggante ak Aziz, nekkatu fi mais fàtte woo njabootam. Donc geste bi gisuma sénégalais bu si naan def di gistal wala di wane, déedéet. Lu baax dañ ko war a fësal. Xam nga Sénégal ñoom lu ñu xam, boo fësalee lu baax ñu ne day gis ngistal lay def, day wonewu. Mais bu fi nit nekkoon di saaga, di tulli, di génne ay ñoom si loolu lañ kontaan. Ñun ñoo amee noonu quoi. Gis nga lu rafet dañ koy filmer wane ko. Bu ko defee nit ñi di roy si lu rafet loolu. Parce que tey am na ñoo xamante ni sax am nañu seeni doom, seeni trondo, mais fàtte nañu ñu leen tuddee woon trondo, ainsi de suite, ainsi de suite. Sénégal boobu lañ toll. Tey Sénégal ñi Aziz Dabala xamoon bari nañu. Mais tey jii yow la ñu dégg gum nga def geste dem foofu. Donc c'est à saluer. Xëy na ñeneen ñi ni suba dinañu yóbbu poobar, gannaaw suba am ku yóbbu pomme de terre, gannaaw suba am ku yóbbu soble. Parce que kii yéen la gënoon a jege. Man Aziz Dabala ba mu génnee àdduna laa xam, mosuma ko xam. Mais yéen xamante woon ngeen ba mu lay feccal, bëri nga si morom. Donc bëgguñu sax nga avancer. Lu ñu bëggoon rek, geste bi lan moo tax nga def ko, wax nga ko, sa frère la, kii nga ko defal tamit yaay bi sa yaay la. Boo ko defee da nga ko war a def, boo ko defut da nga ko war a def. Mais ba nga ko defee ba pare ñu yëg ne def ko ko, Dañ la war a woo fii, encourager la, saluer li nga def, nit ñi ñaanal la Yàlla si li nga nekk muy milieu artistique bi, Yàlla nag si raw say maas. Loolu lañ soxla.
Merci beaucoup, maa ngi
Lu rafet kenn du ko nëbb. Donc rek xam naa ni comme guddi na, yaa ngi kii, ñu bàyyi la rek nga dellu sa nelaw, mais ñu ngi lay sant di la wax Sénégalais kontaan nañu geste bi nga def.
Maa ngi jégalu bu baax, waa jërë ngeen jëf.
Amul benn problème, jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf. Kenn ñemeetul def lu baax. Boo defee lu baax, nit ñi après dañuy ŋawti ŋawti naan boo defee lu baax jarul nga koy filmer, boo defee lu baax jarul nga koy wax, boo defee lu baax Yàlla moo tax nga def ko. Moo tax ñëpp ragal, moo tax ñi bëggoon def lu baax sax bëggatuñu, parce que sénégalais bëggul nga sant nit, te ku santul nit doo sant Yàlla. Geste bi mu def, nit waru ko ñaawlu, nit waru ko naqarlu, c'est à saluer. Bu doon dëkk tubaab bi, président bi mën na ñëw jox la médaille. Lii lañuy xaar, nit def lu rafet, mais xaalisam moo ko moom, munoon heure bi njox ko ay mbokkam yu bari soxla nañ ko, mais dafa gis ne que Aziz nekkatu fi te moo doon taxaw yaayam, mu ñëw mel ni mooy Aziz, seddal xolu yaayam. Kan moo waxoon ne que mère bi tooguloon fii di jommi naan eh man fu may jëlee xar tabaski bi? Sunu borom ne ko bul jooy, bul jaaxle, dina am ko tudd dem ba ñëw jox la xar. Yàlla sunu borom la. Donc ñii nga xamante ni ñoo doon ànd ak Aziz, daan fecc ak moom, daan tëb ak moom, daan nelaw ak moom, daan yend ak moom, dem leen ngeen def ci geste, jënd leen même bu dee kilo pomme de terre yóbbul yaayam. Dem leen xooli Aziz Dabala, rêve bi mu amoon mooy dugal yaayam ci kër. Xëy na Aziz génn na àdduna, dem na, mais gis nga Sénégalais yi ba ñu yégee ni que Aziz dafa bëggoon dugal yaayam ci kër, dajale ñu seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen ñetti dërëm, ba kër gi gis ko tarkalla. Am na ñoo xam ne si ay zinc lañ dëkk, ñii dëkk si ay ardoise, mais kër gi fee alhamdulilah, bu nawet ñëwoon tey ñoom duñu sennle. Donc encore une fois, rêve Aziz la woon pour teral yaayam. Génn na àdduna, mais rêve bi ba léegi mu ngi continuer. Bu Yàlla dogalee sax fii ak Màkka bii di ñëw année prochaine, dajeek nit ñi xool lu ñu dajale sax, jël dara jox yaayam ne ko demal aji Màkk nga ñaanal sa doom ci Kaaba ga. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Bii moom romb na, mais comme kër gi tabaxu na ba pare, ñan ñoo tabax kër gi? Sénégalais ñoo dajale dërëm, ñaar dërëm, ñetti dërëm ba jënd ciment ak fer. Pourquoi pas, incha Allah rabbi, ñu def cagnotte bu ñu fi Yàlla bàyyee pour lii nga xamante ni mooy Makkatal Mukarrama bii di ñëw, ñu ne askanu Sénégal dajale nañu, jox nañu yaay Aziz Dabala, parce que ñaar la waxoon: tabaxal yaay kër, yóbbu yaayam Makka. Bu ko defee rek sénégalais yi xam ne Aziz foo mu tëdd dina bëgg si sénégalais. Pourquoi pas, incha Allah dinañ ci xool bu tabaski rombee ba jamono ñëw, incha Allah ñu xool famille bi ñu ñëw fii live, joxe seen numéro Wave, ku am dërëm, ñaar dërëm yónnee, gars yi denc ko, xool billet Makka ñaata la. Maire bi Yàlla na ko Yàlla may wér ba boobu mu daal di jóg, daal di voyage yi dem Makka, ñaanal doomam, ñaanal sénégalais yi. Donc ñun loolu ñu am ak Aziz. Tooguñu fii pour xëccoo daraay Aziz, dërëm musul jaar si ñun pour dem si Aziz. Ba ñu dooree cagnotte yi, gis ngeen fii lañ doon woo ay ne ko joxal numéro, mu joxe, mu plafonné, mu joxe numéro frère am, ñoom ñoo gérer seen xaalis. Xaw ma ñaata lañ ci am, xaw ma luñ jëndee kayit ciment, xaw ma luñ jëndee fer. Luñ mënoon mooy live, ba live jotee live nañ ci. Wax dëgg fa Yàlla, remercier ñu ñàkk ñoo remercier la ñu yemale, parce que ba ñuy def Yàlla moo taxoon ñu def. Encore une fois.